Touba Ribera di yëngu ci lépp lu baax, borom marché bu baax bi, moo xam fruit la, légume mbaa lépp li nga di yittewoo ci seen biir kër. Touba Ribera moo ma ci doy. Yemu ca, da nga bëgg naan lu tàng jër, enjoy sa life, toog toogaay bu la kenn dul déranger, doxantul ca Touba Ribera. Am na bërëb bu dal bu ñuy woowee kay naan lu tàng. Waaw, was la, ataaya la wala café la, lépp lu ngeen di yittewoo ci naan lu tàng ma nga fa. Touba Ribera nekk ci kën Bay Fall, en face Elton bi nekk ci wetu Grand Mbao. AHM Graphic Design, lépp luy virtuel ci nu mu gën a taaroo ak ci nu mu gën a yéemee, bul ko waaj, jokkool ak AHM Graphic, l'homme mystérieux.
En Californie, fii ci Californie la ñu defee enquête bi, xool recherche yi ba trouver li tax Américains yi ci seen bopp ak tubaab yi bëgguñu ko siiwal, parce que dafay daaneel seen pharmacie tellement dafa baax ci doomu adama. Donc ba ma ko liiree, xool ko en anglais, ci laa commencé di ko utiliser. Def na 7 mois. Man en personne amoon naa tension artérielle bu ma doon sonal par guddi, may yëg benn pression buy jóge ci sama tànk jëm sama dënn, ci sama digg nelaw, même bëccëg bi. Musuma ci dem hôpital, musuma ci jël médicament, parce que liñ ma conseillé woon mooy médicament tension, soo ko commencé dootoo ko bàyyi, soo ko arrêté wul, soo arrêté rek kii bi dafay ñëw. Moo tax musuma ko essayé. Ba Yàlla mi dara teewul, ma dem Google, ma gis jingeer ak lemon li muy def, ma commencé traitement bi. Damay waat ni billahi wallahi watallaahi, tension artérielle boobu nga xam ne dafa daan def pression ci sama tànk, di ma tiital jëm sama dënn, ma koy sentir même bëccëg, mais guddi nag lay gën a laa koy gën a yëg, parce que su ma tëddee couché tëdd noonu, lu lay tiital laa xam ne pression la, daf ma bàyyi complètement à cause de jingeer bi ak limon bi. Amoon naa ndigg buy metti, parce que sama façon liggéey da ngay toog depuis presque, mën naa wax ni 20 ans maa ngi koy def benn liggéey bi, rythme bi. Daan naa def sport, mais tout le temps ngay mën def sport. Ndigg boobu bàyyi na ma. Amoon naa benn tànk buy metti, muscle yi. Demoon naa ba bëgg jënd luy vibrer, loo xam ne dafay vibrer sama nerf yi pour yee ko, parce que toogaay liggéey bi toujours. Tànk boobu bàyyi na ma. Sama bët, demoon naa ba bëgg jënd ay lunettes, mais te noonu lañ ko waxee ci Google bi de, nee nañ dina faj plus de 200 affaires ki yaramu doomu aadama, 200. Donc demoon naa ba bëgg jënd ay verre, parce que effectivement ci karaw laay liggéey, da ngay sëgg moo ak kuy bind benn la. Sama bët bëgg a yàqu par guddi lëndëm, dama daan takk lunette, bàyyi naa lunette yi, sama bët day leer, macha Allah. Sama bëñ, gencive yi, demoon naa su may brosse benn côté droite bi, am na foo xam ne dafa mel ni dafa daan bleed, dafay génne deret, ba ma bëggoon a dem ci dentiste. Loolu arrêté na. Waa léegi man ñaata laa limagum? Waa sans compter nag nee nañu waa allergie da cee baax, daf koy arrêté. Asthme da cee baax. Amoon naa sa xasan, put guy xasan ci suuf ak nopp yi ci biir, mu mel ni genre allergie, nga xam ne tu as envie di nettoyer say nopp ci biir, di xaddami ko, mel ni luy xaddami ko noonu, di wokk ci biir. Loolu bàyyi na ma. Ñu ni dafa baax ci asthme, ñu ni doo am cancer, ñu ni doo am diabète, ñu ni doo am problème sa organe sensible yëpp daf koy raxas ba mu set. Te amoon naa début diabète tamit boo xam ne daf ma daan jógloo guddi. Loolu bàyyi na ma, damay jóg normal. Peut-être guddi gi yëpp benn yoon laay ci jóg, te du guddi yëpp, ça dépend ci lu may naan, parce que jingeer bi balaa may tëdd ak limon bi dama koy naan suba teel, fajar gi dama koy naan, bëccëg su ma añee ba pare. Amoon naa tamit problème mu indigestion, su ma lekkaan pour ma digérer damay ragal sax lekk lu ëpp, mais à cause de jingeer ak limon damay lekk lu ma neex, su ma paree naan kaas, digérer normalement. Waaw, léegi mu dem ci bay saqal samay we, te musuma am we, fàttalikuwuma fu ma amee we. Billaahi wallahi, ma am we, sama weewu loxo yi di génn, sama weewu tànk yi di génn, sama kawar di génn. Mais bu leen wax ni daf maa jig, mais mi ngi Google. Nee naa la ñi nga xam ni waruñu ko laal muy les femmes enceintes ak ku nga xam ne day jël presque maanaam garabu docteur yu fort yoo xam ne traitement la nekk, traitement kooku, parce que garab yooyu peut-être am nañu acide, ak acide bi nekk ci jingeer bi mënul composé, mënuñoo ànd. Mais lii ma wax nii, ku ko weddi nga dem Google, nga tapé jingeer ak lemon en anglais.
Mu jox la ko ci en anglais, nga translate ko en français, nga lire say page. Soo paree nga defaraat audio wax ni li ma wax ni am na wala du amul. Ba pare man ci sama bopp, man en personne, man daf maa faj te maa ngi ci kawam. Te nee nañu soo koy naan effectivement hôpital doo ci dem, hôpital doo fa dem. Mu ni sa bopp, man sama bopp sax suy metti, su ma ko naanee benn kaas, su ma tëddee relax mu sedd. Ba pare day dindi naax, naax maanaam ñooñu di fàtte, feebaru mag yooyu nga xam ne da ngay toog ba yàgg ngay naax, da koy dindi. Day leeral bët. Donc li muy faj nag ci biir sa intérieur, ba pare rafetal sa peau, ba pare jox la énergie. Waaw, nee nañu dina faj plus de 200 affaires ci yaramu doomu aadama. Kon nag man tooguma ay nit di ma expliquer lii wala laa, man dama ko dund. Li ci gënoon a garaaw nag ma koy dund mooy tension artérielle bi, parce que tension artérielle ak diabète en général ñooy àndandoo di ñëw. Day dindi tamit cholestérol. Boobaak léegi benn poids bi rek lay peser, munuma yokk beneen poids. Te foog naa cholestérol mooy build tension artérielle, mooy indi tension artérielle ak diabète ñoo bokk ndey ak baay. Benn bi du ñëw bàyyi beneen bi, ñooy ànd. Lëndëmal say bët, parce que diabète ak tension bu la duggee day li mu njëkk def yàq sa bët. Kon nag gars yi, bu fekkente ne lii may wax nii bëgg ngeen encore confirmation, dem leen ci seen internet ngeen tàppe lii ma leen wax, jinjeer ak lemon, ngeen tàppe ko Google, mu génneel leen résultat yëpp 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 yëpp. Ay page la nag, ngeen lire ko ba pare ngeen dellu siwaat fii ñu gën cee waxtaan, parce que santé doomu aadama loo ko jëndee jar na ko. Te bëgguma ci werante lu ëpp, bëgguma polémiquer, donc ma yebal leen fi ngeen war a dem pour xool li muy faj, li muy bañ ak li mu bëgg.
Touba Ribera moo leen di may seen série Melokaan.
Man daal dama leen a bëgg a bàyyi ci jàmm ak salaam, dem ñu ba Louga, ndax daal seen papa mais yu dégg naa feebar na.
Moo gën rafet.
Yee, ndax de seen papa feebar na feebar boo xam ne.
Moo gën rafet de.
Nara toog fii di ma wax nouvelle boo xam ne daal du ma neex.
Ah, moo gën rafet. Moo gën rafet. Man fan yëpp dañ may woo sax naa ma waxal ak sa yaay, waxal ak sa yaay.
Te dafa am loo xam ne sax nag dafa jekkul nag.
Moo gën rafet de.
Toog fii ba fa dégg musiba te du ma mën a tee dem.
Vraiment.
Te dëkk ba dañ yu Louga dañoo mën a wax. Man kay naa dem rek.
Moo gën rafet nga dem, moo gën rafet. Man chaque jour dañ may woo, waxal ak sa yaay mu ñëw, waxal ak sa yaay mu ñëw. Nga dem moo gën rafet.
Waaw, looloo tax nag ma bëgg a dem.
Demal rek, demal.
Soo demee di ñu wéetal de.
Moom kay yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Ngeen may dégg ci jàmm, ma leen di dégg ci jàmm.
Incha Allah.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Maa ngay dem.
Yal na la borom bi teg si yoonu jàmm.
Yii yow xoolal, yow moom moo la gënal, bul wax. Waxuma ak yow de, sama doom ji laay waxal.
Di ñu wéetal torop.
Yow xam naa ne moo sin sama dem bi danga cee kontaan. Dégg nga baax li ma la wax.
Yaay, kuy dem kuy tukki du xuloo.
Ma ne la xuloo moom amul dem ak ñàkk a dem a ci yam ak toog a yam.
Nañ dem mu téye la valise bi.
Nan dem.
Yal na la borom bi teg si yoonu jàmm.
Yow jëlal ma sama valise bi, yow ma dem yow.
Kuy tukki du xuloo.
Moom.
Ma téye la sac bi.
Yàlla tere. Waaye rek ma téye ko sama bopp.
Mbaa xol yaa ngi fi. Dun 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 dun. Mbaa xol yaa ngi fi.
Bañ a fiir.
Yow doo nit.
Non mais attends, non mais c'est benn instant, xoolal. Mère moo ñu sonal.
Man sax fii laay toog. Tey moom doo.
Mère bi ñu fa toog tellement que mooy loolu doo
ay defal lii.
Ah. Wuy ma. Non mais wuy ma. Non mère bi nag sincèrement nag.
Sa yaay moo lakkale, amul sincèrement.
Non, defoon nañu ko, defoon nañu ko.
Amul defoon nañu ko, dafa def nañu ko. Sa yaay def ba pare nga defoon nañu ko.
Sama yaay ngay wax.
Yow lu tax simple?
Mesure c'est pas sama yaay ngay wax.
Sa yaay moo soof. Su soofee duñ ko wax.
Ba nga waxaat loolu.
Sa yaay dafa soof.
Fàttewuma dara. Oto yee grève.
Oto yeen ñoo grève?
Oto yëpp a grève laa la wax. Oto bu dem Louga laa amul. Moo tax ma wàññeeku waat. Dégg nga li ma la wax? Yow ba nga ma fëlee cëpp ca garage ba fa nga dem sa yoon. Boobu ba tey maa ngi fa toog. Dama fay toog jëmale kañ? Du ma dellu si waat ci kër gi. Loo bëgg?
Mais est-ce que doo ko déposé kon?
Fenn laa demaatul. Fii laay toog.